Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar, di kontaan, di am mbégte bu baax a baax a baax.
Tur bi naka la?
Alla Ndiaye.
Alla, ñu gis ne yaa yor cumbukaayu Pawlish.
Waaw, parce que dañuy santaat Yàlla, di gërëm xabu Seydina Limaamu ak Baye Youssou Diène. Ñun kafuñu. Combat la boo xamante ne franchement daf ñu war a yëkki ci kanton Yàlla. Du kaf, du caaxaan, du ree. Yoff nag yab nañ ñu, Pikine, Sénégal gépp quoi. Ñu préparé comme Ouzin Keita di ko xamal na ñun lii kumpal du ma ko wax kenn. Lii xam ngeen affaire yaa ngi nii. Di wax nag Pawlish si kantanu borom kun fa yaakun dina daan Ouzin Keita daan bu amul benn problème.
Mais ñu gis ne Ouzin Keita moom tamit pare na mystiquement ak lépp de.
Massa ñun ay lébu lañu, ay lébu pire. Ku suñu maam ki ne ajibo daay laay, ñun tiituñu, ragal ñu. Ouzin na préparé, xam na kii ngem ba Pawlish ndaanaan la, kilifa la fi si dëkk bi Yoff, te kilifa yi koy ñaanal. Gis naa nag mu def lu ne, dem na cimetière yi suul lu ne mu def ko, mais na pare. Salaamaaleykum, maaleykum salaam moo ko fa jëlee.
Mais yéen démb gis nañ leen stade tamit.
Waaw, non, man maa ko fa yebaloon pour mu dem def affaire, parce que tamit xam nga dëkk bi moom façon bi mu ne ngay gis, il faut nga def musluwaay. Ñun pare nañ, di leen gërëm nag. Heure bi ngeen ñëw gis ngeen affaire yi, xam nga bët du fen. Mais Ouzin ak ku ko manti ngem ba si àddina xam ne tey la tey, suba la ne tali bi. Ñun ñu la ñu ay kuy waaji doole saala njaaram pen ku mën a jéggi àll mën a jéggi, tey dara du yomb.
Mais suba ba léegi ñu ngi wër seen mbër, gisuñu ko, fu mu dugg?
Non, dafa dugg nag, dafa am fu ma ko dugal, dafa am fu ma ko dugal nag, dugal muy préparer affaire yi. Ñun kafuñu solo si pour mu wax la benn affaire, ñun kafuñu si combat bi, kafuñu si de. Gars yi ñoo ko def ay kaf, mais kafuñu, dañu dem bëre dóor ko mu daanu, parce que Pawlish soo léegi dafa nëbbu, maa ko lël ne ko tëddal, mu ngi sangu, mu def affaire am, waaw.
Tey lan ngay dénk sa mbër?
Lu ma koy dénk mooy salaamaaleykum, bu ñëwee dina ñëw làmba bàkku, amul ree, amul gestu, amul dara, amuñu sentiment yooyu, ñëw bëre andi suñu fulla, daan ko dem suñu yoon.
Mais est-ce que ni mu mel naturellement noonu lay demee ci làmb ji? Parce que foo caaxaan bi.
Non, caaxaan bi dafa am fu moom de, soo bis dafa am fu caaxaan, mais lii làmba la, lii làmba la quoi. Ouzin pare na, ñi ko war a ngemb ñun pare nañ ci war a te maa yor sumbukaay, te Pawlish lu ma ko da koy def. Sama mbër, xam naa sama mbër bu feccee nga ne ma bu te ndëkk lépp la man.
Tey bàqu bi da ngeen kaa préparé?
Non, spécial la, bàkk boo xamante ne boobu mooy farga, farga la, waaw, bàkk boobu mooy farga, farga. Ñun kafuñu, caaxaanuñu, dañu ñëw pour bëre, du ree, du siiñ, du ambiance, non, dañu ñëw bëre pour daan Ouzin Keita mu point bas. Yoff lañ dëkk tamit.
Pour wax di faranku laay daal, tey ngeen di won daal nit ñi kan moo mën sa morom.
Lii mooy suuta vagran gun ko, gun koo ngi nii cëy, gis nga de gun ko, xam nga gun ko wax baaxul, mais tey bëri nañ si kanton la te nag tambour majeur ba dak. Non, tey wax baaxul laay, sama xol dafa fees. Ouzin Keita di nga xam ne ñun photo bu non wax baaxul waaye parce que yaa ngi may sama xol nga tàng sax sa affaire Ouzin Keita quoi. Non, te dañ ñëwee du caaxaan na waa gars yi xam caaxaanuñu, du caaxaan, du ay kaf, du ay.
Il est temps nag ñu leeral seen diggante parce que coow li bari na.
Coow li bari na, ça fait ay at ñu koy le, mais Ouzin di nga xam ne tey te billaax buñ ko téye na xam ne dëgg la. Est-ce que Ouzin sax dama koy gëlëm loo sax buy dox naan nii nii, non si man naa ko de, te jaaru baa ngi nii, moom laa jox Pawlish, bu ko takkee ba def ko nii, c'est fini.
Dootul gis.
Non, du lay la man rek nga xam ne Yoff lañ dëkk tamit, dëkk Pikine, dëkk Guédiawaye, Grand Yoff, Kaolack, tin duñu daw te Pawlish car macha Allah ah da koy daan, da koy daan, da koy daan ci mu ko. Yow gis nga, yow xam ngeen lii, xam ngeen ko, xam ngeen lii, bu leen iñaan, xam ngeen lii ba sawaay joo ko naan joow mu dem géej, joow mu dem géej, jël bant bi nekk xaaga xaaga, jaaru baa ngi nii. Ma xol dafa fees sax, yéen a ngi may tàngal sama xol sax.
Kon nañ bàyyi ba combat bi ñu gën a leeral.
Combat bi sa waay dafa nëbbu nag, dafa laaxu fi toll si kanam war na génn, mais sant naa leen di gërëm, di wax yàlla yàlla defal jàmm, yàlla yàlla may wér, télé bi gën a yokku si dañu sala sa content. Mais nag je parle français avec mes amis, on prépare un grand combat xamante ne c'est extraordinaire, c'est des choses yoo xamante ne franchement on ne rigole pas, on part jusqu'au bout, on va casser la baraque aujourd'hui. Te Ouzin Keita, il va voir les conséquences. On n'est pas n'importe qui, hein. Il y a des gens qui parlent gauche à droite, mais sans du ni chaud ni froid, on a préparé tout pour écraser Ouzin Keita. Mystiquement, on est prêt. Moralement, on est prêt. Techniquement, on est prêt. Doole pas, on est prêt. Xam-xam xaase, on est prêt. Kon wax ji dafa jeex, sama xol dafa jeex tax parce que Ouzin Keita bu ñëwee fii di réew làmmeñ di xay ay guru ceerax di ŋaamu Ouzin. Te nag bu ñu paree xam foo ko yóbbu, xam nga ilab Yoff, xam nga ilab Yoff fa laa ko yóbbu ndëppal ka nekk njëre maam njëre njëwoo balal ma ah ma weddi woono te gëm naa, loolu laa koy bàkkal, moom laay ndëppal tey, maa la njëre njëw, moom laa koy ndëppal tey, na xam ne waaye rek.
Merci beaucoup.
Jëfe.
Ouzin Keita iba kana kunu cen para tuna manca. Ñun dañ bokk si ñëpp Guinée lépp xagaka il bara tunu Ouzin Keita silmaxa varan sun so tey dara du yomb argon biita gon ñun.
Daa am koy waxanteel fii wala ci bant bi?
Ouzin tey bu gisee rek xanaa ma xool ne jullit lañ, mais moo naa ko silmaxal di ko doxal ay be muy dox. Xam nga Mën naa ko mu ngi nuroo gaynde ak paas, gaynde buy dox di wengalu naan nii ayaa di ko seme dañuy dox di jub.
Ko def muy doxee beeke.
Yow fañ dëkk ñun sangu nañ géej lakk jël fërënku lekk sa soxoor
tamit dara jaaxalul.
Moo tax ne yow fii géej suñu dëkku maam la, moom la ñuy tiitaroo, mag ñu baax lépp dafa bokk si bàkku yi tey te duñu bàkku ba ma soo gis wallax jaan buy dox si stade tey koy garçon mbeng def nga loo lu kenn mësul def te defoon ko tey. France, Italie, Espagne, ku nekk ak mayoo àll àll ma leen tey sama ngëmbër laa ngëmba parce que police dafa fu ma jaar ak moom fam fu ñu jaar. Sama maam dëkk Fodé Moussa Sow lañ koy woowee man te dama am ñaan sama góor gi dana ma àll Cheikh Tidiane bëgguma sax suma tur parce que cat laay bañ, mais Ouzin Keita dina xam ne kenn du gis ab tubaab doo xam naar. Déggoo ma de, ma sa gis ku gis tubaab doo xam naar te fii ku gaaw ku ne da nga ma sa yeex dafa gaaw rek dina yeex bëccëg xam Ouzin Keita di nga xam ne xorom si yet wi jow baa ngi nii waay waay ah ay waay bu ko police tey ba nii ba taxaw naan nii nga xam ne police moo ñëpp dafa lëlu. Waaw Ouzin Keita albatan mooy parel zakran nay nii di nga xam ne al un caaka giniiku booy gaaw ko ne wakra bana un dirici dinaa def loo xamante ne vakra kitin sécurité ñun kafuñu réew ñu booy kaf réew ñu booy li réew ñu dañu fay xaalis bi wax tal te dañuy bëri si kantonu borom kun fayaakoon. Mais nag bi ma koy mujjee woowee rek mooy njëre maam njëre njëwoo balal maam ah ma weddi woono te gëm naa Ouzin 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 ah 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 Ouzin Keita yëngal nga ma dama ah.
Booy yenn booy ak gars yi seen moto yi ñu ngi ne leen départ, amaguñu ay ticket nag. Man su ñëwee foofu dinaa dugg, mais ñoom duma leen lijjanti. Ah.
Salaamaaleykum ami internet de Buzz Plus, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag dimanche 27 di bés bu mag bi nga xam ne moom la ñëpp doon xaar, di combat bi dox diggante Ouzin Keita ak Pawlish. Tey nag la lépp li di leer, tey la ñuy xam nag fu wànnante di mujjee ak i gëtam. Ñëwoon fi rek seet si leen, xool ñaari mbër yi naka la ñuy waajee combat bi. Ñu ngi fi nag buntu kër Pawlish, jéem a xool rek préparatif ak yooyu nu mu demee. Si ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Anta Ndoye.
Anta, lan nga ci Pawlish?
Ah, Pawlish nag day sama càmmiñu rakk, muy Maaw Milaay, ñu dëkk dëkk bu rafet. Léppam Maaw mi la, maaw mi nag moo tax ñu ñëw nii si bisu Pawlish bi, waaw.
Ñu gis ne yéen ngi préparé, yéen ngi ci waañ bi di togg. Naka ngeen di waajee bés bi jamono ji?
Fierté rek ak mbégte ak kontaante rek, ndax bisu Pawlish moom wax dëgg yàlla ñëpp ci war a kontaan.
Ñu gis ni tamit seen mbër mu ngi waaj pour affronter ki nga xamante ne mooy Ouzin Keita, te boobu ba léegi ñu ngi dëkk wonte. Nan nga gisee combat bi tey nu mu war a demee?
Combat bi moom gaaw te neex rek, wax dëgg yàlla na Pawlish moom instant bi mu ngi en forme moom, sax ba tey mu ngi ñuy bëgg rek fecc yu neex. Ah, ñun daal am nañ ci confiance moom, am nañ confiance.
Lan nga koy dénk?
Ah, mu teeye rek, ndax moom bu teeyee rek bu soobee yàlla day daan Ouzin Keita géll bu leer nañ. Loolu daal lañ gis moom daal, yàlla na ko yàlla may ndam si kaw Ouzin Keita, ñu ambiance ba mu neex, ñun ñu di ko toggal yi ay lawbeem, yàlla na ko yàlla may ndam.
Lan ngay wax supporters yi nga xamante ne ñoo naka ànd ak moom gunge ko dem ci combat bi?
Ah, ñu ànd ndax dal ak yar ak discipline rek, xam ne lii kaf ak reer ak fo rek la, ambiance rek la kese nag, ñëpp ñu dal rek dem ndànk ñibbisi ndànk rek, yàlla may ñu ndam, loolu da nga la ñuy ñaan.
Soxna si ñu ngi lay nuyu. Soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Oumy Laay.
Oumy Laay, ñu gis ni tey Pawlish dafa jër lépp lu jëm ci togg bi rek teg ko sa loxo. Ban relation ngeen am ba loolu am?
Waaw, Pawlish sama xarit la, sama càmmeñ la, sama doom la. Ndax yaayam ci boppam moo ma woo depuis Mbour na ma dénk naa la Pawlish. Xam nga loolu dafa rëy, moom tam mu dëggal loolu. Yaa ngi dégg, lu mu xew la oo ma, lu mu añam bi muy lekk sax maa koy jox, lu mu am rek man lay njëkk a xalaat. Kon loolu lu rëy la, maa ngi koy ñaan si bésam bi yàlla may ko ndam. Mun maa wax nag waaye kontaan naa.
Mais en tant que sa rakk tey, parce que magoo na la, yenn jikko yu baax nga ñu mën a wax si moom, yan comportement?
Ah, Pawlish Mbaye baax na, Pawlish Mbaye baax na, am na yitte si nit, te lu mu am da koy bokk ak jaam yàlla yi. Wax dëgg na yàlla, weeru koor bu jotee xale yu góor yëpp këram lañu ndogoo. Xam nga lu ku baax moo koy def. Pawlish Mbaye baax na, yaatu na, wax dëgg na yàlla. Waaw, man na dama.
Lan nga koy dolli ci làmb ji?
Ah, di ko ñaanal yàlla rek, yàlla may ko ndam. Man daa mun maa wax waaye kontaan naa.
Si ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñu xam ne yaay pël bu rafet di xaritu Pawlish, lan nga ñu mën a wax tey ci sa doomu nday?
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, Pawlish Mbaye dafa nekk sama suñu dëkkandoo bu baax, nekk xale bu yaru, nekk tamit nit ku ma respecté, daf ma respecté, jox ma cër. Waaw, sonal na ma nag, bien vrai que, mais nit ku baax la.
Tey combat bi naka nga ko gisee?
Combat bi day daan Ouzin Keita. Pawlish ñoo ko ngemb pour Pawlish Mbaye day daan Ouzin Keita, waaye nag bu dof dof la ba Ouzin gaañ ko.
Ouzin dafa pare de jamono ji.
Ñoo ko gën a pare. Ouzin ñoo ko gën a pare, fi moo ñu fekk si Yoof. Déggoo ma de, Ouzin ñoo ko gën a pare, pare nag ñun bu yàgg yàgg na. Aha.
Dañ ngeen di leeral lépp daal.
Ba mu leer fii Pawlish fii lay jaaree nekk roi des arènes.
Lan nga koy dénk tey?
Xanaa mu dal teey, moom sax dafa teey, dof dof loom gi yëpp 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 yii nii bokku ci, mais dafa teey, dina daan Ouzin Keita daan bu leer nañ bu amul benn werante, waaw.
Si ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay soxna si.
Tur bi naka la?
Ndey Xadi Sow.
Ndeye Khady, lan nga ci Pawlish?
Pawlish suñu doomu ndey la, bëgg sama rakk maa ummi laay, yëg ko faale ko. Kon bésam bii tey luñ si defu rek dañ kaa mënul, waaye Pawlish jaral nanu lu ne ndax bëgg nanu, yëg nanu, faale nanu. Fii tey dara manqué fi. Pawlish a ngi nii, lekk gi bëri na, naan gi bëri na, ñu koy ñaanal nag ndam si kaw Ouzin Keita. Yàlla na ko Yàlla may ndam si kaw Ouzin Keita, ndam lu gaaw a gaaw a gaaw, barke maam Baye lay jël bu leer nañ lañ bëgg tey. Waaw, kontaan nag bu baax.
Tey naka ngeen di waajee combat bi? Ñu gis la yaa ngi ci waañ bi.
Waaw, nekk si waañ bi rek di togg rek ay ceebi yàpp soos rek ndax waajal bés bi. Kontaan tamit trop, tey ñaan ndam rek. Kon li ma waxoon rek laay waxaat, bëgg nañ daal ndax kii bëgg nañu, Pawlish bëgg nañu, faale nañu. Kon nag ndam rek lañ koy ñaanal tey si kaw ko Ouzin Keita, ndam yu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, loolu daal lañ koy.
Sa mbër loo koy wax, parce que ñoom ñaar ñu bokk benn koñ bi di bëre.
Waaw, ñoo bokk koñ ndax Ouzin Keita ngi fii si ginnaaw, Pawlish a ngi si kanam. Ma di leen xamal ne nag ku Yàlla may ndam li rek nga xam ne noonu la, ndax tamit ay doomi ndey lañ te ñoo bokk koñ bi, ñoo bokk cité bi. Ku Yàlla may ndam rek nga xam ne noonu la. Waaw, waaye nag ndam li tey ñu ngi koy yéene sunu xarit, suñu soppe Pawlish Mbaye lañ bëgg mu gañe jël yu gaaw yu neex.
Kàddu nga koy dékku mu demaale ko ci arène bi.
Dam teey ànd ak dal, ay supporteram it nañu teey ànd ak dal. Ku si Yàlla may ndam li nga xam ni Yàlla may na ko nga ànd ak respect ak dal, dem bëre si jàmm, ñibbi si jàmm. Loolu daal laa koy dénk, non violence, loolu laa bëgg.